Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu ku ne ci turam ak santam, di sant Ali Ndiaye borom bis bi, di ko gërëm, ndax Ali Ndiaye lu ma tax a jóge ba Mbuur, Ali Ndiaye dafa yëg mbokk, bëgg mbokk. Ali Ndiaye xeebul kenn. Ali Ndiaye ku mu gis rek def na ne ni boppam. Kon daal Ali Ndiaye ñun dañ koy ñaanal gudd fan ak wér gi yaram, te lii mu def at mu jot yal na ko ko Yàlla may muy gën a bare nit.
Ali Ndiaye nag kuy wax si moom fii ba fajar doo bàyyi, ndax suñu doomu ndijaay la, suñu xarit la, doon suñu rakk. Waaye Ali xeebul kenn, am na ku ne. Bés bii nag yàlla nañu dund di ko def 100 at ci kanam. Lu ñu man ren yàlla nañu man déwén lu ko ëpp. Sant naa leen, gërëm naa leen, sant seeni jabarit, sant samay umpaañ. Gudd fan rek laa leen di ñaanal.
Ali Ndiaye mi nekk mag bi gën ci mag yi, wax dëgg Yàlla maasale na ñëpp, yemal na ñëpp, bëgg ay rakkam bay bëgg a dee. Ma ne ko ci bëgg ay rakkam bay bëgg a dee, foo ko seen bëñam ngay njëkk a gis. Man moom rakkam laa, waaye pël rek la may woowee, pël bi rek, pël bi bëy yi rek la may woowee. Di ñaan bés bi mu dund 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 di ko feete at yu bari, kenn bañ a manqué.
Waa BTV di nuyu ñëpp, bàyyiwuñ kenn, di kontaan aussi si ñëpp, di rafetlu jotaay bii nii tey, jotaayu Ali Ndiaye bii. Macha Allah, ku baax, ku baax la, sama cousin la, sama lépp la, moom dafa bokk ci man, nekk kenn ci man. Ñu ngi koy ñaanal, di ko nuyu, di nuyu ñëpp, di ñaanal Ali Ndiaye vraiment lu mu mën ren yàlla na mën lu ko raw déwén. Yàlla bàyyi ko fi, bàyyi ko fi suñu kanam, wéral ko, may ko gudd fan bu ànd ak wér. Ku baax la, ku ñàkk kiñaan la, xolam dafa rafet, ku baax la vraiment. Lii jar na lu ëpp lii vraiment, jotaay bi lu ko ëpp jar na ko, ndax Ali Ndiaye vraiment mention spéciale à moom, amul morom daal, macha Allah.
Di ñaanal Ali Ndiaye nag, yàlla na ko Yàlla defal jàmm, defal ko xéewal ak sutura ak teraanga. Ku bëgg ay mbokkam la, ku bëgg ay mbokkam la, sama rakk la, waaye ku bëgg ay mbokkam la. Moom bu nit ñi uti xaalis mu ngay uti mbokkam. Waaw, lu mu am nag ay mbokkam la moo ko gënal. Foo gis mbokkam rek gis ko. Yal na ko Yàlla dolli sutura ak xéewal ak i teraanga.
Salaamaaleykum sama mbokki jullitu lislaam yi, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, di leen bëggee. Ah, xew-xew bii ma def nag da di xew-xew boo xamante ni dama ko def ci diine. Sama jour anniversaire la, ma ñëw ni dama koy def ci diine. Bii mooy quatrième édition. Ah, mu nekk loo xamante ni nag tey nag ma jagleel ko ñi nga xamante ni way dawlu yi lañ. Xëy nañ wàcce kaamil, ñaanal way dawlu yi, ñaanal sama rakk Lamine Ndiaye, maam Samba Ba ak sama waajur bu góor. Su ma wëlbatikoo foofu, ñaanal sama xarit, sama soppe El Hadji Djiby Ndiaye, di ko ñaanal bu baax, yal na Yàlla yokki seeni leer, taas ñu seen barke. Ah, bés bi nag bi ñu wàccee kaamil ba pare, ñu pause. Fu mu toll nii 18 heures su jotee nii, 19 heures ñu commencé émission bi. Émission bi lépp ci diine la, murit, tiijaan, xaadir, laayeen, ñëpp a ngi ci biir. Diine la, diine la. Kan moo koy taxawee? Serigne Cheikh Gallo Laay, magam Ibou Sini Thiaw Laay war ko waxtaane. Di ñaanal nag sunu imaam yi fi ne, di ñaanal leen Yàlla, Yàlla bàyyi leen sunu kanam. Di ñaanal sama mag yu góor yi ak sama mag yu jigéen yi, sama jabar yi, sama ñëpp, maa ngi leen di ñaanal, di leen gërëm, di leen sant, ndax tey lii su amee à grâce samay mag, samay kilifa lañ. Di ñaanal sama yaay, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, surtout parce que tey su ma demee ba man lii à grâce sama yaay la. Sama yaay dama koy ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér. Di ñaanal sama mag Abuba, mooy taaw ci kër gi, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Ñi si topp it maa ngi leen di ñaanal. Di ñaanal samay rakk, yàlla nañ fi yàgg lool ñoom it te ànd ak wér. Di ñaanal tim BTV, parce que dafa nekk télé boo xamante ni yaakaar naa ni bépp xew-xew bu am si dëkk bi dinañ ci ñëw di ko taxawee. Kontaan naa trop si BTV, di leen ñaanal Yàlla ci kaw ci kanam. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.